Sëriñ Tuubaa loolu sos na ko fii ci Daaru Alimul Xabiir. Ay kàngam jàng nañ fa alxuraan ba mokkal, waxuma la ay doom, waaye ci njaboot gi am na fa ñoo xam ne fa lañ bind mottalee seen alxuraan ba bind kaamil. Sëriñ Souhaïbou nag jël loolu moom itam tax mu bàyyi woon xel loolu njaboot gu jigéen ci jàngale alxuraan yor leen. Loolu jàpp naa ne royukaay la ci biir bay bi. Ñu ngi ñaan suñu borom dolli ko leer te dimbali ñu bañ mën a xëñtu mbooloo. Maa ngi jégalu tey baal xaq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, thumma assalaamaani ala man laa nabiyya ba'da. Ixwat alxudur, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi jël suñu nuyoo ak suñu ziyaara dugal ko ci biir nuyoo ki njëkk tàmbali waxtaane, muy Sëriñ Abu Mbakke, ba ci Sëriñ Abdu, Sëriñ Mbakke Abdurahman mi nga xam ne ci moom lañ jële kàddu. Suñu nuyoo ak suñu ziyaara ñu ngi koy dugal ci seeni nuyoo ak seeni ziyaara. Waaye nag di jéggulu itam ci ñu baal ma, ma ziyaara Sëriñ Abdou Samad Mbakke ci yéeneem ak bëggam boroom xam-xam yi ak yitteem ju kawe. Ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax, di ko ndokkeel, di ndokkeel soxna Maam Faati mi nga xam ne moom lañ nekk ci ëttam, di ñaan itam Sëriñ Ahmadou Mbakke Sëriñ Souhaïbou mu nekk ci boppu njabootu Sëriñ Souhaïbou, suñu borom dolli ko yàggal, dolli ko wéral, moom njabootu Sëriñ Souhaïbou Mbakke yépp, góor ñi ak jigéen ñi, ak sëtam yu baax yi nga xam ne ñoo ñànk liggéey bi di ko ci wuutu, moom Sëriñ Souhaïbou Mbakke radiyallahu anhu wa arda. Maa ngi jéggulu nag ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne wabnu labuni ida ma lazza min qarnin lam yastati sawlata albazli alqanaisi. Ab bornool mënta fekk ay kuy, ay nag yu mat ba mot ak seeni béjjën, muy mbëkkanteeg ñoom. Xëy na ci ñi ma toogalante ak ci taabal ji wala ma séq ak ñoom waxtaan wi, nawlantewuma ak ñoom ci xam-xam, tax na kon maa ngi jéggalu bu baax a baax. Xëy na yéene ju baax ak ndigal moo ñu boole ci jataay bi, waaye ñi ngi jéggalu lu ci juumte, lu ci njuumte wala ak ñàkk xam-xam, ndax ñi jiitu dañoo neexut a dawaale ci am lef. Daanaka xaw ñoo bàyyi benn point bu nit mën a tàbbi, donte que Sëriñ Mbàkke Muhammad unwaanu waxtaan wi mu wax muy Acheikhu Souhaïbou Mbacké al mithaalul hayy lil qaa'idi rasid, maanaam Sëriñ Souhaïbou ni ñu ko mën a jëmmalee ci kilifa gu jiite mbooloo ni mu war a mel. Loolu moo taxoon ñu tànn ci dañuy wax al i'tidaal, mooy équilibre wala diggu doomu. Kilifa nu mu war a diggu doomoo. Cheikh Ibrahima Diop al Mashari dafa amoon kum doon tagg ci kenn ci kilifa yi Sëriñ Tuubaa defar, ba ne ko: wa an abika warista al majda mumtatiyan jawaada shawqin ila arrahmani mu'tadila. Ni ko nii nga mel mënoo ne ñàkk mel, ndax ci sa waajur nga ko jële. Te nit ki dañoo wax ne maanaam fa ñu ko meññe ak fa ñu ko yare day jeexital ci moom. Mu ne ko mënoo ñàkk a mel ni nga mel ngir ki la jur. Waaye nag li ma gën a yéem ci yow mooy dangaa war naaru góoru bëgg suñu borom di ko rëppatal ci kaw yoon wi, te jëngoo ci côté càmmooñ, jëngoo ci côté ndeyjoor. Dangaa nekk mu'tadil, mooy dangaa boole alxaqiqa wa sharia, te loolu kilifa ak diine noonu la war a mel. Léegi-léeg nga gis koo xam ne dafa xaabaabal lool ci ay may ak i sañ-sañ, ba niitukaay yi ko xel yi waroon a niite day fulu, duñ mën a xam mooy kan. Loolu it baaxul ci kilifa ak diine, ndax kilifa ak diine dañ ko war a roy, donte dañ ko war a gëm, waaye dañ ko war a roy. Am koo xam ne dafa simple ba ëpp ba dees ko naw. Sëriñ Souhaïbou nag yaar yooyu dara dalu ko ci, dafa équilibre.
Soo jaxasoo ak moom ci ni mu bëggee Yàlla, soo jaxasoo ak moom ci ni mu royee sunna, soo jaxasoo ak moom ci li ñuy wax al iraada muy pëstéef, lu ci ne soo yàggee ak moom da ngay jàpp ne lenn lu ci ne moo nekk ci jëmm ji. Am na ku ne woon fa yafna thumma yafna thumma yafna fa kaana fanaauhu aynul baqaa'i. Am kum doon waxal ne moom dafa jeex takk ci Yàlla, dellu jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu xeetu nit ki ay tolluwaayam la. Léegi-léegi nit ki day jeex ci suñu borom, ba léegi-léegi day wàññi pëstéefam ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu xëy na lu ab sew-sew la bu doy waar. Am na nit Yàlla buñ doon nettali, ñun dafa bari lu mu doon tudd Yàlla ba xaw a fàtte salaatu ala nabi, ba mu yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ne ko yaa ngi may fàtte. Loolu ak xër la ci boromam. Sëriñ Souhaïbou nag ci jàng alquran ak ci jaamu Yàlla ak ci julli waxtoog ci wéetal suñu borom, ci wattandiku lépp loo xam ne Yàlla daf ko ko ñagloo ak nekk ci lam ko digal, loola lam ca man lépp da caa jeex takk. Ba boo gisee jëmmi Sëriñ Souhaïbou, maanaam da lay firndeel bëgg Yàlla. Waaye ci roy sunna gi, ci fonk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci fonk jàngale te di ko teg ci sunna, booy xool itam da ngay jàpp ne mbiram lépp garde xam-xamu sharia la ak jëfe sunna ak royo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye thumma yafna thalithan mooy soo dee xool pëstifam diggante ak Sëriñ Tuubaa, xataa mbubb mi muy sol, maxtu mi, ay waxtaanam ci Sëriñ Tuubaa, xamam gum xam yoonu murit, wettalikoo gum daa wettalikoo mag ñi, jël gum daa jël ay xissa yi gën a wér, nga xam ne soo dee xool ñiy nettali ci Sëriñ Tuubaa di tudd li ñuy wax ay xissa, ñi ciy jëlee ci Sëriñ Souhaïbou ñoo ci gën a wér. Kon loolu da ngay xam ne kon maanaam pëstéef bi ci taalibeem, maanaam ak roy sunnaam yàqu ko, te loolu lu am solo la. Am na ñoo xam ne ci roy sunna ci lañuy jaare ba xaw a ñàkk pëstéef. Am ñoo xam ne ci seen biir pëstéef bi bari ci lañuy jaare ba jàppee ne sunna nangam nangam. Sëriñ Souhaïbou nag loolu dalu ko, mu'tadil la, ku bëgg Yàlla la, ku tënku ci sunna la, waaye li ñuy wax al iraada muy pëstéef ci ñi ko ëppale la bokk. Loolu itam kilifa ak diine noonu la war a mel. Am Fallou Sylla muy daanu di wax lu ko soob bokkut ak am Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Modou Habib, parce que rectifier mu rectifier day jafe. Man nag ma rectifier wu lu yomb la, wala sax duma kenn rek mu jeex. Kon kilifa ak diine war naa équilibre, maanaam warut wax wax ju ëpp ëpp joo xam ne kenn du ko mën a defaraat, warut a woyof woyof ba kenn du ko mën a royee li tax ñu topp ko. Waaye itam kon daal Sëriñ Souhaïbou misaal la ci ñàkk ëppal. Ñàkk ëppal nag day waaj a xew, day te léeg-léegi mu àgg fu ñu ko foogewutoon. Moo tax kon Sëriñ Souhaïbou ci misaalum kilifa diine guñ war a topp ci ginnaawam, moom royuteef la ci. Te xam nga sax ci ñàkk ëppal rek, Sëriñ Souhaïbou dañuy wax ne étape yi ñuy jaamoo Yàlla, sufiyanke yi dañ koy séddale ñetti xaaj. Dañuy wax lu ñu am lu ñu tudde aljiwaar. Te Sëriñ Souhaïbou Kébé mi xam naa ab sufiyan, ab suufi la, dafa bari lu muy jëfandikoo istilaahaat suufiya. Aljiwaar daa am lu ñuy tuddee aljiwaar, ak lu ñuy tuddee ad diyaafa, ak lu ñuy tuddee maanaa azawr wala aziyaara. Aziyaara. Aljiwaar mooy koo xam ne fexe na ba li ëpp ci waxtoom lépp daf koy teewal xadra suñu borom. Fexe na ba yar ay cëram, ay am xelam, ay jëfam, ay waxam. Fexe na ba mel ni ku dëkk ak Yàlla. Kooku loolu la ñuy wax jaarullah. Sëriñ Tuubaa loolu taxoon mu tudd soxna Mariama Bousso jaaratullah. Fexe woon na ba yar boppam ba li muy nekk ca xadara suñu borom mu ëpp. Am na ñoo xam ne seen aadaat yi ak seen ibaadaat yi, masalan li ñuy war a nekk ci aada ak li ñuy nekk ci ibaada dafa équilibré ba nga xam ne man nga ne mëneesu koo xàmmee.
Salaam ñoo xam ne egg nañ ci bu ñu lekk sax jaam Yàlla lañ ko def, suñu nelaw sax jaam Yàlla la, suñu toog jaam Yàlla. Sëriñ Souhaïbou ci loolu ak Sëriñ Tuubaa doon yar, booy toog sax jublu penku, toog jublu penku rek jaam Yàlla la. Looy wax tudd bismillah, loolu mooy bari tudd Yàlla ci boo tëddee, boo wétali ko, boo wéetee. Ki egg ci état boobu jiwaar mooy ki gën a fort. Am na koo xam ne moom aggut foofu, waaye day mel ne état boobu diyaafa, li ñuy wax diyaafa. Léegi-léegi rek la xelam ak xalaatam ak xolam di nekk ci xadara suñu borom. Yisaa ma ngay seetaan télé, làmb ji lay suivre moom waaja, wala léeg-léeg actualité lay seetaan, xibaar yi, information yi, léeg-léeg foofu lay nekk. Waaye bu tàkkusaanee mu am benn fatra boo xam ne tàkkusaan mu nekk day def diyaafa, def maaxuusam, jàng dogu musabaatam ak yooyu, jàng quelques xasida, door a delluwaat ci aada. Ñooñu mooy ñi nga xam ne daanaka jàmbaar lañ. Léeg-léeg ñu dem gane ji Yàlla, delluwaat seeni aada. Am koo xam ne moom azawru lay def, aziyaara lay def. Xëy na une semaine bu nekk rek bu tawee fu ñuy jàngee xasida wala fii ñuy waxtaanee ko Sëriñ Souhaïbou bu léeg-léeg xelam dellu si waat, mu def mu ñëw ziyaara si. Kon Sëriñ Souhaïbou moom maanaam ñaar ñi moom bokku ci, daw def ziyaara ci xadara suñu borom, daw def diyaafa, waaye dafa fexoon ba nekk ci jiwaar. Waaye nag loolu lépp nag teewu ko woon a équilibre bay jaxasoog doomi Sëriñ Tuubaa yi. Am na ñoo xam ne itam suñ defee jiwaar seen bopp day ëpp, day tëlbiti. Am na ñoo xam ne buñ jàngoon xasida 10 fan yu tegaloo, sëñ boo leen nuyoo duñ la fay, dañu mel ni ku miir, ku xamul ku fi ne. Am na ñoo xam ne une semaine donc buñ ko doon jàng alxuraan fii, sëñ bi dañuy jàpp ni ñëpp ay yafus rek, sëñ bi jàpp leen Yàlla nangam tàng lool, sëñ bi duñ mën a jaxasoo kenn. Te Sëriñ Souhaïbou bu am na ci waxtoom foo xam ne doomi Sëriñ Tuubaa yi dañuy ñëw, Sëriñ Abdou Khadre day ñëw yendoog moom, mu tàngal ko ataaya wala mu lijjanti ba ñu indi añ bi, mu toog di wax ak moom, di fàttali konteeg moom, di nammanteeg moom, di dund, di dundaat iraada. Te ci biir dund gi muy dund iraada, xañu ko li mu war a def ci digganteem ak boroomam, ak bu waxtu julli jotee ñu ànd dem julli jeeg yooyu yëpp, dara da ko xañ ci li mu war a def. Waaye dëkk gi muy dëkk suñu borom, maanaam jeexitaluwut ci moom ba xañ ko mu am ay bokkam. Te am na ñoo xam ne fi ne bu ñu tàmbalee dund yenn dund ñu metti rek, sam nawle sëñ bi ñëw ñu ne da nga tëju. Xam nga kooku bu yàggee nga yàq ak bokk, yaa ngi jaam Yàlla, yaa ngi yàq bokk. Te ak ba defar bokk ci jaam Yàlla bokk. Léeg-léeg nit ku néew doole ñëw di kaaje si, nga tëju ko. Kaaje yi dimbali ñu kaaje yi kër yi, loolu baax na di dimbali kaaje yi kër yi, ci jaam Yàlla bokk. Xataa ñi la ahibba yi nga xam ne gis sa jëmm képp lañ bëgg, donte am nañu addi ñu indi wala ñu amut wala dañuy sàkk si ñaan itam, ubbi leen portum ñu gis, loolu lépp ci jaam Yàlla bokk, ndax ci dellusiwaat ci ak nite ci la bokk. Kon Sëriñ Souhaïbou bu amoon na waxtu yu muy génn, am na ku ko junj léegi si yëpp wala yaakaar na am na waxtu yu muy tëju di diyaaleeg boromam. Kon waxtu yi nga xam ne sama classe gi ci la ñuy def ziyaara di gën a ji Yàlla, moom ci lay ubbil nit ñi, xaw a féex ci xadara suñu borom, may nit ñi li am ci moom ñu jël si ko, waxtaan ak ñoom. Ci la amee ay xaritu docteur yoo xam ne suñ ñëwee mu laaj leen ci garab sàngam ban feebar lay faj, ba dem ci ba am pharmacie bu war pharmacie boo xam ne xam ne liy faj sibiru, soj, fatiguement, yenn yu ne xam na ko. Yooyu ci yenn te waxtu yi nga xam ne ñun moom lañ jox suñu borom, yooyu porte yooyu la doon def azawru. Kon diggante moom nit ñi, su feexee ci xadara suñu borom, ñëw nag ci nit ñi, wàcc boppam, waxtaan ak ñoom. Noonu la amee nu mu daa waxtaan ci waram métier yi, xataa ñuy ñëw ak ñuy jaay ak kenn ku ne ubbiloon na la porte, donte ko bàyyiwutoon buntam mu ubbee ko rek ku jot dugg, waaye nag sàmmante woon na ak nite. Am na mag mooma nettali ne ma Sëriñ Souhaïbou bu daana ko woo léegi-léegi di ko jox ay yéreem yi muy sol, yoo xam ne bu ci amee ay poos yu teppi ko fu xaw a keeg mu defaraat ko, indal ko ko. Ci yooyu yëpp am na waxtu woo xam ne ca la koy soxla, mu ñëw mu jox ko ko, mu defaraat ko. Bu waxtu yam koy war a joxewaat, bu ñëwaatee mu toog ak moom fa mu toog woon ak moom, bu ko amee lu mu ko war a jox mu jox ko ko. Ci yëpp ci nite la bokk. Loolu teewut a nekk ca xadar suñu borom foo toll. Waaye ci digg doomu itam, kilifa diine wërta fanatique, xam noonu nuñ koy waxee, taassub waru ko dund, ndax dafa représenté diine.
Rawatina ñu nekk ci ëttu Sëñ Tuubaa. Am dafa amoon yaatu dënn gu toll ne daana may ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñoom ci ëttub xam-xam lañ nekk, bokk ci yeneen tariqa, ñu ko daa fekk si ci këram gi, muy waxtaan ak ñoom ci xam-xam, waaye jox leen sax cërub ñu jiite ci jàkkaam. Xataa sax wan ko ay dongaam, gaaral ko lim jàngale ba xam, ndax moom kilifa diine gi jàpp na ne murid yi jànguñ wala jàpp na ne fonkuñ xam-xam. Kon su fekkee da nga koo tëju wala nga daw ko, lam doon continuer di jot day wéy, waaye lam doon naw bu ñëwee nga jalax ko gone ndaw ya ñu man ko ci. Loolu mooy ak murid, ak murid ak jaahile ak jahlu sos ko de. Mboolem ñi ànd ak Serigne Touba, bi ñuy ànd ak Serigne Touba, ay kàng fóore lañ, ay boroomi xam-xam lañ, ay udaba lañ, ñoo xam ne bi ñuy jébbalu si seen way yi ñu doon way Serigne Touba di ko tagg rek, te kenn jàngiwu ci ëtt bi rek moo lay xam niw yi ñu tolloon ci xam-xam. Kon loolu comme ñoom ñu baree bari ñu nekk ci biti dañuy jàpp ne murid yi comme ay naxa-naxa lañ. Léeg-léeg ñu dégg di Sëñ Souhaïbou bu am na xam-xam, ñu ñëw di ko seet si, baax na nga jox ko kenn. Masalan Sëñ Cheikh Gueye fii la doon jànge, moom laa dégg benn bis muy nettali bi fi Sëñ Adi Touré ñëwee, Sëñ Souhaïbou bu wax ko ne ko wal ma gone yi def xasida ñu ñëw ñu tertul ma ko, ñuy def xasida ñu mën a way ngeen tertul ma ko. Sëriñ Cheikh Gueye daal di def minni ila sayyidil haadi taxiyatana bi akmalil wajhi lirrahmani dil minani. Xasida noonu yi bu raar di ab donga daara boo xam ne xas santul Mbàkke, bu ko joxoon sëñ Mudu Abib mii wala mu jox ko sëñ Abdul Ahad Souhaïbou, dañ naan kii daa sant Mbàkke, waaye da ko jox ab dongaam boo xam ne xëy na sax santul Mbàkke, mu mën koo jommal ci xam-xam. Loolu mooy yoonu murit, loolu mooy yoonu murit. Mu xam ne fii ñi fi jàpp, ñi jàpp ne xëy na suñ doon fonk am na ñu tàmbalee sax, ndeke ñee àgg nañ ci niveau foo xam ne ci xam-xam, ndeke am na ñuy naw fañ nekk, ndeke fi ndeke gone yi Sëriñ Tuubaa yi sax wala gone yi Sëriñ Souhaïbou bu ñu leen raw ci xam-xam. Loolu lu baax la ñu xamal ko kilifa gi fi ñëw. Loolu nag kilifa gu yaatu dënn da cee baax. Kon Sëriñ Souhaïbou ak yaatoom ak équilibre am, loolu jamono soxla na ko lool lool. Xëy na liñ bëgg a wax lépp duñ ko mën a wax, waaye Sëriñ Souhaïbou daal ci ñàkk a taral gu ëpp ak ñàkk a woyofal gu ëpp ak xajoo ñëpp ak wane misaal mu leer ci xam-xam, wane ko ci ñim yar, nga xam ne boo làmbee daj, boo xoolee gis. Loolu ci kilifa diine gu mën a doon, Sëriñ Souhaïbou royukaay la ci. Su defee nag ñi nga xam ne moom sama classe gi moom weesu ñoo mel nan, weesu ñoo jubbanti moom lu ne jig na leen. Waaw, teyngal gi sëriñ bi mooy yàlla ak baat boobu sax mën na jur na coow yu bari bari, sëriñ bi moo nangam ak yooyu, nañ ko yemale sama classe bi, ñun doy nañ ci. Ku defee ñun weesu wuñ jubbanti, weesu wuñ teg ci yoon. Waaye nag ki war a yoon a yoon moom na am wasata gu toll ne ummatan wasatan li takunu shuhada ala nas, mel noo xam ne ku ñëw mën a dugg, ku yor làmb daj. Sëñ Abo wax na lu am solo, lii nekk Tuubaa ci jikko yu rafet, nekk fi ci xam-xam, nekk fi ci sacrifier sa alal ak sa bopp ci yoonu Yàlla, nekk fi ci jàmm islam joo xam ne laa unf la te àddina bépp soxla nañ ko. Loolu li fi am, suñ leen jaaralee ci xam-xam ak yaatu dënn, ñépp dañ tàbbi ci yoonu murit, ndax yoonu murit rek moo ma nekk solution ci àddina bi. Loolu kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te xam ne loolu mooy liggéey bi. Maa ngi jégalu bu baax a baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Soo gisee kàddu yi fi jóg ak man itam li ma dugal ci biir lépp, mu ngi toll ci 1 heure temps 40 minutes, maanaam 100 minutes fi mu toll nii mat na sëkk. Moo tax itam su ngeen gisee sëñ Mbàkke Abdourahmane tënku ma li mu wax, sëñ Fall itam du ma ko tënk, waaye da ngeen ma may dans ci di tolloog 5 minutes ma def fi tënku liñ fi wax, wala boog jàpp ne déggee naa ci kàddu yi fi ju jib lu mel ne ay tawsiyaat, lu demee ne ay recommandation yoo xam ne juddoo na ci jataay ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi jël kàddu, muy juróomi kàddu yëpp, commencé ko ci sëriñ Abou moom sëñ Bass Momar, jaar ci sëriñ Bachirou Touré Egsi ci sëriñ Abou Madiyana Chouaïbou Kébé, ci sëñ Mbàkke Abdourahmane al imam, mujjee ci sëñ Fallou Sylla Darama. Ñu déggee ci waxtaan wi ne tomb bu mel nii bu am solo, lu am solo la, ndax day fàttaliku kenn koo xam ne mën nañ ko tuddee mooy ustaadul jiil, maanaam génération bii di dund fii ne mooy seen sëriñ ci wàllu xam-xam. Koy itam muy loo xam ne war nañ koo gën a tasaare. Beneen bi itam am solo gu waxtaan wi am solo, ñu jàpp ne warees na koo mën a gën a yaatal, waaye itam defe ko ci beneen musa, beneen niveau bu gën a yaatu bi, woo ci boroom xam-xam yoo xam ne spécialité yu wuute lañ am ci wàllum sociologie, ci wàllum philosophie, ci wàllum yu bare bari, ñu mën cee génnee lu am solo loo xamante ni dafay des itam. Beneen bi itam day génn ci biir wax yi mooy tajdiid, maanaam tajdiid ak lijtihaad ni mu amee solo ci ñii di dund léegi nag, ngir ñu mën a jàmmaarloo ak jafe-jafe yi nga xamante ni mooy défi yi, maanaam mooy dëkk doomu aadama, mooy gàllankoor ab doxam wala moo koy tee sori. Lu mel nii itam benn la ci jataay yooyu, lu am solo la ci jamono ji. Dëggaat ci itam ne jàddu na nag, jaadu na ndéem sëñ Souhaïbou bu lañ doon waxtaane ak li ñu fi dégg lépp, ñu war a gën a sàmmaat ndonol sëñ Souhaïbou li nga xamante ni moom moo fi ne, ndonol sëñ Souhaïbou li ci liñ fi tudd lépp ñu war koo sàmmaat, rawatina nag yii ñuy waaj a wax mooy mission bi mu amoon ci yéwénal ak yar, ñu gën koo sàmmaat ci benn ñuy sos ay école, kilifa yi di ko sos, di ci jàngale, ak itam di digal ñi nga xamante ni ñoom lañu jàngal yar leen ci njabootu askan wala xol, ñoom itam ñuy sosaat ay daara. Sàmmaat itam ndono sëñ Souhaïbou ci fu ñu toll ñuy laabiire doomu aadama yi, te itam bañ cee indi maslaa mu bari ngir rek wax lu leen di jariñ, ak doonte dana am ñoo xam ne danañ leen ci mere. Sàmm itam ndono sëñ Souhaïbou ci njàngale, ñuy jàngale njàngale mu wér a wér, te bo ni ñuy koy jàngale góor ñi itam ñu ci jàngale jigéen ñi. Sàmm itam ndonol sëriñ Souhaïbou ci di bind di jàngale ñi, rawat na ci làkk wi ñu xam, ngir njariñ li gën a mën a yaatu, gën a mën a gaaw. Waaye itam li nga xamante ni dana jëriñ doomu aadama, ak doonte am na ci ñu ci nay itam, ñu koy jokkale ci jullit ñi, muy loo xamante ni mën nañ cee egg seen borom, wala mën nañ cee defaraat ay nit itam, comme li ci sëñ Mbàkke waxoon. Sàmm ndono sëñ Souhaïbou ci ubbiku nag ci ñëpp, ak nangul keneen, nangoo jàkkaarloo moom, nangoo jaxasoo moom, nangoo sottanteeg moom ay xalaat, ak doonte mën nañoo wuute ay xalaat. Sàmm itam njàngaleem sëñ Souhaïbou ak ndonoom ci dundal waxtu ci luy jariñ, bañ koo yamale luy jariñ ci wàllum àllaaxira rek, waaye luy jariñ ci àdduna ak ci xam-xam yi nga xamante ne da nga nit ki mën na cee jariñoo ba mën a yéwénal addunaam, ba mën a liggéeyal àllaaxiraam. Sàmm itam ndono sëñ Souhaïbou ak njàngaleem ci nag li nga xamante ni moom lañ mujj tudd léegi, muy li'tidaal, muy am ak yamoo, bañ a ëppal, ak itam bàyyi xel nag sunu borom ak jaamam yi. Waaye sàmm ndonoli bu baax a baax ci ñi nga xamante ni ñoo topp ci ginnaaw kilifa yi, kilifa yi di leen teel a toqi ci ñu bàyyi lépp loo xamante ni day jël ci parloo gu metti, ak itam waaj mën a dàq dëgg ngir ne kii nga ko déggee da ngeen a bokk lu ngeen gëm, wala boog tax rek ñàkk gi ngeen ko ñàkk bokk tax nga mën koo exclure, nga mën koo dàq, wala nga mën koo génnee, rawat na fi jamono ji toll ba violence mën cee juddoo. Mbokk yi, daanaka ci gàttal mën nañoo wax ne loolu bokk na ci li nga xamante ni génnee na ci kàddu juróom ñi nga xamante ni ñoo ci doon def waxtaan. Yaakaar naa ne mën naa wax ci turu mbooloo mépp ne liñ doon yaakaar ci ñoom am nañ ko ba am nañ ci lu raw njortu. Ñu ngi ñaanal ñëpp bu baax a baax ñi nga xamante ni moom lañ bëgg ci liggéeyal ko lislaam ak liggéeyal sëriñ bi, sëriñ Abo, sëriñ Abo mi itam, sëriñ Abo Kebe, sëriñ Abdourahmane, sëriñ Mbacke Abdourahmane afwan, sëriñ Fallou Sylla ak sëriñ Bachirou Touré, ñëpp yàlla na Yàlla suñu borom defal tawfiq ba ñu bokk ci ñi sëriñ bi di liggéeyloo, te ñu am ngànnaay yi nga xam ne danañ tax a mën a def li ñuy def, te itam suñu borom nangu ko. Maag yéen ku bëgg Yàlla suñu borom boole sutura, maag yéen ku bëgg Yàlla suñu borom boole jégal yërëm ñu, maag yéen ku bëgg Yàlla ñu am xam, mucc, sell, barkeel, laab, ngën ji mucc, barke Cheikh Khadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Kon sëñ Fallou, kaay jël sa kii, yow yaay MC.
Wa ala xadimihi al-batal abi thawra al-islamiyya fi Ifriqiya Cheikhina Ahmada Bamba Wa ala al umma al islamiyya jamaa. Wayjur yu baax yi, bokk yu tedd yi, kilifa yi, bokki jullit yi, dongay Sëñ Tuubaa yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci njëlbeen, ñoo ngi yëkkati sunu nuyoo ya gën a tedd ak sunu ziyaara ya gën a sell, jëme ko ci sunu kilifa yi ci yoon wi yépp, te samaahatul xalifa Cheikh Seydil Muxtaar jiite ko. Nuyoo yooyu ak ziyaara yooyu, noo ngi koy jaar ci sunu ay wayjur, di sunu ay sëriñ yi nga xam ne ñoo nu jure fii ci kër Cheikh Souhaïbou Mbacké, te Cheikh Ahmadou Mbacké jiite ko. Ci turu ak ci ndigalu sunu wayjur di sunu sëriñ soxna Maam Fati Mbacké moom Cheikh Souhaïbou, maa ngi yëkkati ay kàddu yu jóge ci soxna si jëm ci bokk yi ak wëllëre yi ak xarit yi yi nga xam ne ñoo ñëw wuy si ko ci jataay bi. Xam naa ci njëlbeen damay biral samay ziyaara jëme ko ci sama wayjur yu baax yi nga xam ne ñoo ne ci jataay bi te ñu tudd leen fi léegi, te soxna Maymuna mu Cheikh Souhaïbou di kilifa gi ak rakkam yu baax yi mu nekkal ci jataay bi yëpp, di suñuy wayjur, di suñuy sëriñ. Soxna si mi ngi njëkk a yëkkati ay kàddu yu cant jëme ko ci bokkam yu baax yi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Souhaïbou Mbacké, tàmbalee ko ci seen kilifa ñoom ñëpp di Cheikh Ahmadou Mbacké nga xam ne mooy kilifa kër gi, jiite tamit bis bii nga xam ne mi ngi ñëw jëm ci nafaraat dundu Cheikh Souhaïbou Mbacké, teg ci sëñ Abdoul Ahad Mbacké rakkam moom sëriñ Souhaïbou ak Cheikh Mouhamadul Fadil ak sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo wuutu ay magam ak ay rakkam yépp ci di taxawu liggéey boobu, ak soxna Maymuna mi nga xam tudd naa ko léegi te muy seen kilifa ñoom ñëpp, ñoom soxna yi ak rakkam yépp, moom soxna May, rakkam yi mbokkal Cheikh Souhaïbou yépp. Soxna Maam Faati mi ngi yëkkati ay kàddu yu cant di leen ko jëme ak sëriñam bi nga xam ne fi la nekk di jaam Yàlla, di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, muy Cheikh Mouhamadul Habib moom Cheikh Abdoulahi ak njabootam gi ci aju yépp, muy doom di ay taalibe ak di ay wallare. Bokk na ci ñooña mooy dongay sëñ Muur yi nga xam ne ñoo lëkkaloo ci daayiratu bi nekk Sunnatu Rasul te doon taxawu liggéey bi. Soxna si mi ngi yëkkati kàddu yi cant ak ngërëm jëme ko donc ci bokkam yu baax yooyu, ci njiital Sëriñ Cheikh, jaare nag ci Sëriñ Abdou Samad bi nga xam ne mooy taxawu liggéey bi, ci wan giñ ko wan ci jataay bi, cër giñ ko cërale jataay bi moo amee fi moom, wan giñ ko wan ne ko yëf yi yëfam la, loolu rëy na fi moom, sedd na xolam. Te bu tuddee, bu gërëmee wayjur yooyu, Sëriñ Cheikh ak ay rakkam, jaare ko ci Sëriñ Abdou Samad, gërëmaan na njabootam yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Sëriñ Abdou di taxawu liggéey bi, moom Sëriñ Souhaïbou, moom Sëriñ Cheikh Say ak ñi mu àndal ñëpp nga xam ne ay doomam lañu te ñëw taxawu liggéey bi. Waaye ñoom daanaka seen ngërëmul wayjur da leen yóbbaale, ndax laa shukra alal waajib, koo xam ne da ngay def li la war moom, deesu la sant, waaye dañ lay wax waaw góor ak di la ñaanal. Kon Sëriñ Souhaïbou, yow ak sa rakk yi ngeen àndal yépp, wuy soxna si ñëw taxaw si liggéey bi, soxna si mi ngi leen di wax waaw leen góor ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéeyal seen maam ci seen ginnaaw yi ay wayjur. Mi ngi leen ñaanal Yàlla it ngeen am ci ndam ak ngërëmul wayjur yu baax yi ci daraja Sëñ Tuubaa mu baax mi. Sëñ bi, soxna si tamit mi ngi yëkkati ay kàddu yu ngërëm ak cant jëme ko ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo fi teewoon tey di nu nafaraatal dunduk Cheikh Souhaïbou, di nu fàttaliwaat jaar-jaari Sëriñ Souhaïbou. Te Sëriñ Mbàkke Lo jiite woon ko, àndoon ceeg ay doomam ak ay wëllëreem, ku mel ni Sëriñ Bachir moom soxna Tahira moom Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Souhaïbou Kébé moom soxna Waalo, ak Sëriñ Mbàkke Abdourahman, ak Sëriñ Fallou Bousso, Sëriñ Fallou Sylla Daraman.
Soxna saa ngi leen gërëm bu baax, ndax fàttaliwaat ngeen ñu ay bind ci doomi Sëñ Tuubaa ju baax jooju nga xam ne ñoom dañuy alalu ñëpp. Ku Sëñ Tuubaa jur ak ku Sëñ Tuubaa yar, sa njaboot kese moomu la. Yoonu murit yëpp la bokk, jullit ñëpp la bokk. Fàttaliku gi ñu leen di fàttaliku, di defaat ay bis di leen ci fàttaliku, jubluwaay bi, soxna si bëgg nañu xam ne jataay bi foofa lay dugg, te mooy bind yi nga xam ne boroom xam-xam yi ñëw nañ ci fàttali nu ko ci jikkoy Sëriñ Souhaïbou bi, ci ay jaar-jaaram, ci itte ju kawe, ci li mu yar, ci dàkk fu sori, ci jàng lu yaa, ci xool lu sori. Nee na loolu dafa bëgg ñun taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp nu def ko bind. Sëñ Fallu wax na ko sànq, nee na wartu doon lu ñuy barkeeloo, waaye dañ ko war a jéem a jariñoo, ndax danay baax lool ñu fettasu ne est-ce que ba daanu sax, waaye bu fekkee bu ñu fa jógee du soppi dara ci sunu melokaan, bu boobaa dootu jariñ dara. Te it ñoom seen dund, jeexal gi ñu ko jeexal ci Yàlla, jeexal gi ñu ko jeexal ci defar doomu aadama yi, loolu moo war a nekk jeexital bi nga xam ne moo war a continuer. Kon soxna si mi ngi ñaax njaboot gi, tàmbalee ko ci ñun njaboot gi, ci taalibe Sëñ Tuubaa yëpp, ci bind yi nga xam ne génn na fi, ñu jële ko ci Sëriñ Souhaïbou, nu jariñoo ko te jéem koo jëfe, fexe ba li Sëñ Abo Kébé wax sànq, ñu doon ay Sëriñ Souhaïbou, loolu continuer. Parce que doomi Sëñ Tuubaa yi, damay wax toujours ni ñoom Sëriñ Tuubaa lañu ci ñaari anam. Sëriñ Tuubaa lañu en miniature, waaye tamit Sëriñ Tuubaa lañu ci mosaïque. Sëriñ Tuubaa lañu en miniature mooy kenn koo ci jël rek jëmi Sëriñ Tuubaa ju la représenté, nga xam ne jikko yi tedd ngay jikko yi ne ci sëñ bi yëpp daf ko reproduire. Waaye tamit sëñ bi lañu boo leen boolewaatee dañuy nekk mosaïque ci sëñ bi, c'est-à-dire que kenn ku ne ci ñoom dafa am jikko boo xam ne moom nga jël ci sëñ bi gën koo incarné, gën koo incarné. Boo leen boolee da ngay amaat Sëriñ Tuubaa. Léegi nag ñun nit, ñun dongo yi dañu war a nekk ay miniature ci ñoom, ay copie ci ñoom ci wàllu ay jikko. Xëy na duñ mën a àgg ci dimension booba, waaye Sëriñ Saliou daan wax ni xëy na maanaam roy koo xam ne nii mënoo koo dabit, même boo ko dabut dana tax nga raw, nga raw, nga raw say maas. Kon jubluwaayu jataay bi doonut ay bokk yu dajee rek saafonte, gëj a gisante, waxtaan, xeewlu, naan kafe, jataay bi matut comme ni ko baaxoo, daal di jug dem ba déwénati. Waaye soxna si dafa bëgg bind yi nga xam ne génn na fi te mooy jubluwaayu kilifa yi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi te amal jataay bi, ñun dongo yi mu jariñu insha Allahu taala. Kon daal ci tënk, soxna si mi ngi dellu di feddali ngërëmam ci ñi mu bokkal Sëriñ Souhaïbou ci jataay bi nga xam ne jagleel nañ ko ko, te muy feddali ni dañ ko bëgg wan ne rek yëf yi sa yëf la, comme niñ ko defee ci at yi weesu ci yeneen bokkam yu baax yi nga xam ne ñoo la bokkal Cheikh Souhaïbou. Di gërëm également borom xam-xam yi ci li nga xam ne joxe nañ ko fi. Xam naa lu ci dëng moom ci sama làmmiñ la, ndax jëfe ndigal rek. Soxna Maam Faati, yow Mbàkke, yaag sa mag yu baax yi moom, Yàlla mel na leen noo xam ne dana néew lool ngeen xam ñàkk jotu nit ñi. Moo tax bu ngeen wootee lu waay xat-xat dana dagg itam yëpp ñëw si leen, ndax yéen a ko ji nit ñi. Maa ngi sant Yàlla nag ci ndigal li nga xam ne si jox nga ma ko ci ma yëkkati kàddu yi. Day feddali rek loo xam ne man yëgoon naa ko te ci sama yëg, ci sama biir xol, te di ko seeral mbooloo mi. Ginnaaw teew naa te nga jox ma ndigal jël kàddu.
Yëkkati suñuy kàddu ci ndigal sunu kilifa yu tedd yi teew ci jotaay bi. Ni nga ko waxee di soxna Maam Faty Mbàkke, soxna May Muna Mbàkke moom Cheikh Souhaïbou ak mboolem rakk mi fi nekk yëpp. Waaye di ko yëkkati nag ci turu Sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou Mbàkke mi nga xam ne mooy jiite liggéey bi nga xam ne mooy bis bi ñuy def di ci fàttaliku ak di ci ñaanal seen waajuru tedd wa di Cheikh Souhaïbou Mbacké. Liggéey boobu ay kilifaam yëpp teg ko ci loxoom, ñu bokk ci seen njaboot yi ñu tànn di ñu taxawloo liggéey bi. Comme ni nga ko waxee ci njëlbeenu tàmbali waxtaan mi ngi fi woon, dafa mel dafa fekk mu jóge woon ci benn liggéey bu mel nii, ndax tey dafa tombe ak bis boo xam ne Fédération soppe yi Sëriñ Souhaïbou dañ ko def muy bisub siyaara, di ko siyaare ci sëriñ bi. Yàlla dogal sëriñ bi nekk fi, joxaan ko ndigal moo wutu ko ci. Moo waral jataay bi yàgg, xam naa coono jàpp ko, waaye moo amoon yéene ak pas-pas taxawu jataay bi lépp ba lépp sotti. Xam naa kàddu yi moom day mel ne kàddu yi nga xam ne sëriñ Amsatu tàmbali woon na di ko yëkkati, te doon ko yëkkati ci turu soxna Maam Faty. Yaakaar naa kàddu yi suñuy kàddu sax waru ci woon teguwaat, ndax kàddu yi soxna Maam Faty mooy kàddu yi sëriñ Abdou Samad, mooy kàddu sëriñ Cheikh, mooy kàddu njaboot sëriñ Souhaïbou gépp. Kon du gudd, kàddu yi cant rek lay doon yoo xam ne dafay jóge ci sëriñ Abdou Samad jëme ko ci mbooleem ñi fi teew ñëpp, waaye jiital ci nag kilifaam yi nga xam ne wax naa ko léegi, ñoo jiite jataay bi, te ñu tànn kenn ci seen biir muy soxna Maam Faty Mbacké, jagleel ko bis bii nga xam ne guddi gi nga xam ne dafa bokk ci guddi yi ñu tànn ngir waajale ko, ni ma ko waxee léegi, bis bi ñuy def di ci fàttaliku ak di ci ñaanal sëriñ Souhaïbou. Muy jataay bu am solo boo xam ne sëriñ bi am na ci mbégte lool, ndax ki nga xam ne moom la ñuy defal bis bii muy Cheikh Souhaïbou Mbacké, ku ne xam na ne yitteem yépp, ni ko kilifa yi waxee, yitteem yépp da ko jëme woon ci xam-xam. Kon jàpp nañu lépp lu ñu koy defal lu ne, la ca war a gën a fes mooy xam-xam. Kon nag bu Yàlla dogalee bis bii ñu tànn ko, nga xam ne ci ndigalu sëriñ bi dañ koo def bis boo xam ne moom la ñu ubbee màggal gi, moom la ñu ubbee màggal gi. Tànn it ay borom xam-xam yoo xam ne seen xam-xam ñëpp rafet nañ ko. Yaakaar naa li fi génn ci xam-xam, ni ko mbokk yi waxee, biñ ko déggee mën naa nekk njariñ lu yaatu loo xam ne waxuma la taalib yi, waaye jullit yëpp mën nañ cee jariñu. Kon ni sëñ bi mi ngi koy rafet lu baax a baax, di sant mbooleem borom xam-xam yi fi teew yëpp. Xam nañ ne jataay bi wàccaay yu gàtt na lool. Xam naa ñu bari ci ñoom bi ñu ko yëg fekk na leen ci ay xat-xat wala ay programme, waaye teewut seen bëgg xam-xam, waaye seen yéene ci sëriñ Souhaïbou tax na ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw. Loolu sëriñ bi yëg na ko, rafetlu na ko. Kon ñu ngi leen sant, leen ñaan, ñaan suñu Borom barkeel seen xam-xam, te liñ ci jëf te liggéeyal Yàlla rek tax ak sëriñ bi, ñu daje cee ngërëmu sëriñ bi. Di sant nag commission culturelle bi nga xam ne ñoom lañ jëloon liggéey bi teg ko ci seen loxo, te sëriñ Abou Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Habib jiite ko, àndoon ko ak sëriñ Abou Mbacke moom sëriñ Bassirou Mor ak sëriñ Abou Mbacke Darou Salaam. Ñoom ñi nga xam ne ñoo taxawee liggéey bi, ñoo ko coordonné ba mën a am. Sëñ baa ngi leen sant, di leen gërëm, di ko rafet lu baax a baax. Di sant mbokk taalibe yi fi teew yëpp, bàyyiwuñ kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye di sant yi presse bi nga xam ne yëpp teew nañ fi ngir tasaare liggéey bi nga xam ne moo fi doon am tey. Kon daal xam naa duma guddal, dama doon feeñal rek kàddu sëriñ bi ak mbégteem, di ñaan sunu Borom defal tawfeex ba bis bi ñu dëgmal di bisub sëriñ Souhaïbou ñu àgg ci ak jàmm, te lépp luñ ca yéene man koo àggale. Ñu ngi dellu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.